أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki Alxaqu Saabit, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu itam bu baax a baax a baax. Seen mbokk Mourtada Mbacke fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg a door, te mooy fas yéene ànd ak yéen ci jàppalante ci madd bi nga xam ne mooy maddatu sarf, te mooy ilmu sarf aw tasrif. Tey nag ñu fas yéene indi rek benn taqdim, waaye itam ci biir loolu ñu man cee ràññatle lan mooy sarf dëgg-dëgg buñ ko waxee ak lan mooy naxwu buñ ko waxee. Waaye nag ñu fas yéene itam, comme dañoo yor téere alfiya di ko jàngale, te xëy na ci biir alfiya bi danañ dem ba toll ci buntu sarf yi tar ci di ko tartib. Kon ñu bëggoon a jàppalante ak yéen rek ci yenn yi nga xamante ne bii ay bunt la yu xaw a jafe, ñu koy tànn di ko indi fii di ci jàppalante ak yéen. Mooy yenn ci mawduxaat yi nga xam ne dañuy xaw a jafe tuuti ci wàllu sarf. Bu ko defee ñu koy jàppalante ak yéen, nga xam ne kon bu ñu defee taarif bi ba pare, bu ñu ñëwaatee dañuy continuer noonu rek di tànn mawdux yi nga xam ne xëy na dañ koy soxla lool, rawatina ñi nga xamante ni bii sax ñooy def lu jëm ci wàllu ay examen. Bu ko defee ñu ciy jàppalante ak yéen bu baax a baax, incha Allah. Bu ko defee nag, madd bi di madd boo xam ne madd la bu am njariñ, boo xam ne ki nga xam ne dafay jëfandikoo ilmu luga, kooku du mën a ñàkk ci moom mu jàng ko, ndax ngir mën a xam alquran, surtout kii nga xam ne dafay gëstu ci wàllu alquran. Kon ci mawaad yi nga xam ne mawaad lugawiya la, te Cheikh Ahmadou Bamba tudde woon ko ay jumtukaay yi nga xam ne ginnaaw boo xamee ak tawxiid ak fiq ak tasawuf, moo am jumtukaay yooyu moo lay mën a dimbale ci nga mën a dégg xam-xam yooyu nga xam ne mooy xam-xami cosaan. Bu ko defee nag, ci niñ koy taarife, boo demee ci ñi nga xam ne ñooy ulama ul mutaqaddimin, ñoom dañoo jàpp ne sarfu ab xaaj la ci biir naxwu. Waaye nag boo xoolee ulama ul mutaaxirin, te loolu sax moo gën a dëppoog li nga xam ne moo gën a wér, mooy ñoom dañoo jàpp ne sarfu xam-xam la boo xam ne bu beru la, mustaqil la, kathalika an naxwu. Kon ku ci ne dafa am ci looy gëstu, te loolu ñoom ñaar ñëpp buñ leen taarifee da nga ko xam. Ndax xilmu naxwu moom am na ñu koy tudde sax ilmul i'rab, te suñu waxee i'rab mooy lan? Atharun yuxdisu al aamil fi axiri al kalima fa yakunu fi axiriha marfuan aw mansuuban aw majruran aw majsuuman xasaba ma yaqtadihi salika al aamil. Nga xam ne naxu kon ci awaaxirul kalima lay jëm. Bu ko defee aamil nag, buñ ko waxee, moom day daal di làmboo benn mu nekk fi'lu, waaye itam benn mu nekk xarfu, nga xam ne mën naa nekk xarfu. Xarfu nag buñ ko waxee, benn mu nekk ci xuruful jar yi wala mu nekk ci xuruful nawaasix, te mooy inna wa axwaatuha. Bu ko defee nag, lim jublu ci loolu kon day bëgg a wax ne rek naxu moom awaaxirul kalimaat ci la aju. Benn mu rafaa ko mujjantalug baat ba, moo xam fi'al la, wala sax mu nasab ko, moo xam kathalika fi'al la wala xarfu nasab la, wala sax mu jar ko, moo xam xuruful jar la. Nga xam ne xuruful jar itam ay awaamil lañ leen tudde, ndax li tax mooy jeexintal bi nga xam ne moom la def ci mujjantalu baat bi. Kon loolu la ñuy jàpp ne mooy aamil bi. Boo ne maratu bi zaydin, baa googu di xarfu jar moom moo jeexantal ci zayd ba ñu jar ko, kon baa gi mooy aamilu ismu bi. Kon loolu mooy tudd, moom la ñuy tudde kon al i'rab.
Nga xam ne kon loolu moo tax ñu koy tudde léeg-léeg ilmul i'rab, léeg-léeg ñu koy tudde ilmu naxwu, waaye daal ci lim jëm mooy awaaxirul kalimaat, ci baat yi nga xamante ni bii mooy mujjantalu baat yi. Bu dee lu mel ne sarfu nag moom, bu dee ci ak taarif fi luga mooy rek ak taxyir, mooy ak soppiku. Soppiku mooy soppiku baat, ak taxyir rek soppiku. Bu dee ci istilaax moom la ñuy tuddee taxwiilu binyatil kalima li yadulla ala maanin muxtalifa, nga xam ne dañuy wala min xaalin ila xaala li yadulla ala maanin muxtalifa, ila xaala uxra li yadulla ala maanin muxtalifa. Nga xam ne kon mooy soppi baat ci xaala bi mu nekk jëmee ko ci beneen xaala ngir mu mën a tegtale ay maani yoo xamante ni bii yu wuute la. Kon loolu buñ ko waxee moom mooy sarfu. Léeg-léeg te buñ nee soppiku nangam, lu mel ni ki tasrifu riyaax, lu mel ni ngelaw li léeg-léeg ni muy soppikoo, léeg-léeg mu uppe simaal, léeg-léeg mu uppe janub ak yu mel noonu, nga xam ne loolu la ñuy tudde ci ak soppiku. Nga xam ne boo nee sarafa, man nga ne kon man nga ne rek taxwilul aslil waxid ila amsila muxtalifa li maanin maqsuuda. Nga xam ne loolu du mën a am mukk ci lu dul taxayur. Loolu la ñuy tudde kon sarf. Mooy lan? Soppi cosaanal baat bi jëme ko ci yeneeni amsila ngir mu mën a tegtale ay maani, te maani yooyu laa tuxsalu illa bit taxayur, ay laa tuxsalu tilka al maani illa bi taxayur. Nga xam ne maani yooyu defu ko am ci lu dul taxyiraat yi nga xamante ni bi moom mooy am. Masalan mën na cee jox misaal comme lu mel ni ki daraba. Xam nga daraba xaadisa la, lu xew la, loo xam ne dóor na la ñuy wax, dóor na. Tey bu fekkoon ci sarfu la nga bëgg ko pour mu amaat meneen maana, ak soppiku baat bi dana ci am. Kon li sarfu di liggéey foofu mooy kayfiyatu binyatil kalima, maay baat bi naka lañ koy tëgge. Boo ne yadribu, gis nañ ne daraba gi lu ci lu bari soppiku na ci, ndax dugal nga ci ak yaa, waaye daraba gi da ngaa gisoon ne daat gi dafa nekk maftuux, tey saakin nga ko, nga xam ne xarfu sukun am na ca, waaye raa gi maftuux la woon, tey maksuur la. Kon soppiku googu nag du ca yam, mais kathalika dafay soppiwaale maanaam yi, nga xam ne yëmul rek ci soppi baat bi, mais ci maanaam yi lay soppikuwaale. Masalan kon daraba xaadisa la boo xam ne kaana fi thamanil maadi, waaye nag boo ne yadribu fi samanil xaal awil mustaqbal, dañuy xam ne kon yadribu dana dóor, moo xam léegi la wala mustaqbal la. Kooku gis nañ ne kon loolu mooy njariñal sarf, nga xam ne kon dafay soppi baat bi, en même temps dafay soppiwaale maanaam yi. Kon loolu mooy ilmu sarfu, loolu lay jàngale. Kon wuute na ak itam ilmu naxwu. Bu ko defee ni nga xamante ne bi itam mën naa fekk masdar mu tëgg ci ay baat, comme lu mel ni ki fahmu nga xam ne ak dégg rek lay firi. Mën nga caa tëgg fahima, gis nga soppi na baat bi, ndax fahmu faa gi maftoox la, waaye da ngay gis ne haa gi dañ ko saakin, mu ñëw ne fahima moom kasra ko. Waaye nga ñëw ci mudaari muy yafhamu, foofu it gis nga soppiwaat na ko, dool na ci ak yaa, waaye faa gi nga gis ne saakin na ko, haa gi nga gis ne itam da ko fatxa. Waaw, fahim mu ñëw dolli ci ak alif, ci fahima gi, fahmu gi mu ñëw dolli waat ci ak alif, muy fahim, mooy ismu faa'il. Nga xam ne mustaqaat yooyu yëpp dañuy dugg ci sarf, te juróom-ñett la, buñ ca gënee àgg incha allahu dana gën a leer. Kon ñu daaneel audio bi te ñëwaat ci beneen incha allah. Waaw, ñu ñëwaat ci ñaareelu audio bi. Kon sarfu itam dafay dugg ci afaal yi nga xam ne afaal mutasarrifa la, nga xam du dugg ci afaal jaamida, yooyu sarfu du ci dugg. Comme lu mel ne ki laysa ak asa, yooyu moom sarfu du ci dugg, ndax laysa ak asa mënta am fi'lu amar, mënta am fi'lu mudaari, ismu faa'il mënu ko am, ismu maf'ul kasalik.
Te bu dee fi'l yi nga xam ne mutasarrifa la, masalan lu mel ni ki fahmu, nga xam ne da nga mën a nekk maadin muy fahima, mudaari yafhamu, amru muy ifham, ismu faa'il muy fahim, ismu maf'ul mooy mafhum. Kon loolu moom mooy wane ne sarfu dañ ci dugg. Waaye itam boo ñëwee ci fi'al dafay séddale ko itam ci ñaari xaaj. Am lu ñu tudde fi'lu boo xam ne saxiix la, te buñ ne fi'lu saxiix mooy dafay séddale ko moom itam ci ñett. Dafay séddale ko ci salim ak mahmus ak mudaaf. Bu ñu nee salim nag mooy loo xam ne ma salima min arufil illa wal hamsa wal tadaif, mooy loo xam ne mucc na ci arfu illa, mucc na ci itam hamsa ak tadaif, kooku mooy salim. Lu mel ni jalasa ak lu mel ni ki kataba, nga xam ne amul arfu illa waaye itam amul hamza, kenn tadaxifu ko, kooku salim lañ koy tudde. Waaye am lu ñu tuddee mahmuus. Mahmuus nag mooy loo xam ne am na hamza, moo xam ci njëlbeen gi la, comme lu mel ni ki akala, wala lu mel ni ki axasa, wala lu mel ni ki amara, waaye wala mu nekk ci digg bi comme lu mel ni ki saala, wala mu nekk ci mujjantal gi comme lu mel ni ki qaraa. Loolu la ñuy tuddee mahmuus. Am lu ñu tuddee nag mudaaf. Mudaaf nag benn mu nekk sulaasi, comme lu mel ni ki madda ak lu mel ni ki farra, nga xam ne cosaan li madada la woon, waaye farra cosaan li itam farara la woon, ñu idxaam laam gi ci ayin gi mujj nekk farra. Kon loolu mooy mudaaf sulaasi. Am lu ñu tudde mudaaf rubaayi, comme lu mel ni ki asasa ak lu mel ni ki zalzala ak lu mel ni qalqala, nga xam ne maa kaana faauhu wa laamuhu al ula min jinsin wahid wa aynuhu wa laamuhu thaniya min jinsin wahid, kooku itam moom la ñuy tudde mudaaf rubaayi. Naka noonu itam jëmmi fi'al itam dafay séddale ko ba tey ci comme ci sixa, waaye i'laal mooy ci mu'tal. Moo tax nga xam ne sarfu kon dafay dugg ci wàllu i'laal, dafay dugg ci wàllu ibdaal, kazalika dafay dugg ci wàllu idxaam. Kon loolu mooy ilmu sarf. Bu ko defee nag fi'lu yi nga xam ne mu'tal la, bu dee ci naxwu moom da nga ci naaxis rek nga ciy soxla, waaye bu dee ci sarf moom day séddale ko ci juróomi, waaye li tax dañ la ko mën a wax. Masalan juróom yooyu muy séddale ko, ba ci njëkk mooy misaal. Lan moo tax ñu naan misaal? Misaal lu mel ne ki mooy loo xam ne njëlbeen gi harfu illa la, maa kaan mu'tallul awwali saxiixul aaxiri, comme lu mel ne ki waada, waaye comme lu mel ni ki wasala, comme lu mel ni ki wasafa ak yu mel noonu. Loolu nag li tax ñu tudde ko misaal, maanaam yumaasilu saxiix fi adami al i'laal, maanaam dafa nuroog saxiix ci ñàkk ko i'laal. Ku ne xam na ne saxiix kenn du ko i'laal, waaye fi'lu mu'tal lañuy i'laal. Ci misaal qaala, cosaan li xawala la woon, ñu i'laal ko mu nekk xaala, wëlbati ko. Moo tax foofu dañ naan, te loolu sax da nga ci jàng ne boo nee xawala mooy dañ naan xarfu ràgg maas fata jiitu ko nag soppik alif war na ca moom ndax moo ca gën. Kon xawala la woon, xaraf yi daa ràgg mooy waaw gi maas, waaw fata jiitu ko te mooy xaaf gi mooy xa, kon nag soppik alif war na ca moom, moo tax nga ne xaala. Waaye nag bu dee daa ràgg maas xarfu sukkoon jiitu ko nag te muy bu wér, soppil ma maas ga jox ko. Kon bu dee daa ràgg maas it xarfu sukkoon jiitu ko te xaraf bay nekk bu wér, kon da ngay fii nag doo soppi alif, waaye da ngay soppi xaraf ba jox ko ko. Comme lu mel ne ki yàq wulu, cosaanul yàquwulu yàq wulu la woon, yàq wulu. Yàq wulu nag waaw gi xarafu ràgg la, maas na, waaye xarafu ko jiitu xarfu sukun la te mooy aq, waaye xaraf ba it xaraf bu wér la ndax xaaf la. Kon su boobaa da ngay soppi waaw ga jox ko ko mooy yàqu lay xëcc damma nag mooy waaw, moo tax nga ne yàquulu. Kon loolu mooy cosaan li. Kon yàqu wulu, yàquulu mooy yàqu wulu la doonoon, mooy tolloog yafulu. Kon loolu mooy atte bi. Xaraf ràgg maas fata jiitu ko nag soppi alif war na ci moom ndax moo ci gën. Bu dee daa ràgg maas xarfu sukun jiitu ko nag te muy bu wér, soppil ma maas ga jox ko ko. Kon misaal loolu moo tax ñu tudde ko misaal, ndax yumaasilu saxiix fi adamil i'laal. Bu dee ajwaf, li tax ñu tudde ko ajwaf mooy ajwaf mooy lu mel ne qaala ak lu mel ne baaxa ak yooyu, waaye nag li xulwi jawfihi min a saxiix aw min xarfi saxiix, ngir mucc jawfu moom mooy wasat, ngir muccu diggam ci xaraf bu wér.
Ne xam ne mujj ga, digg ba xarafu sax, xarafu illa moo ci nekk, lu mel ni qaala, gis xarafu illa ndax alif la, baa alif la. Kon loolu moo tax ñu tudde ko ajwaf. Moo tax ma li xulluwi wasatihi min al xarfi saxiix, ngir muccam ci digg bi li ñuy tudde xarfu saxiix, loolu amu ca, loolu moo tax ñu tudde ko ajwaf. Lafifu mafruq, lafif mafruq moom dafa am xarfu illa woo xam ne mooy teqale ñaari xarfu saxiix yi, ñaari xarfu saxiix yi. Comme lu mel ni ki wafa. Wafa xam nga waaw gi xarfu illa la, alif ga mujj xarfu illa la, waaye faa gi ne ci digg bi xarfu saxiix la, kon faa googu moo leen teqale, moo dox seen diggante. Loolu ñu tudde ko mafruq, mooy dafa am araf wu teqale ñaari araf yi, te mooy xarfu saxiix moo leen teqale. Kon loolu moo tax ñu tudde ko lafif mafruq. Léegi nag lafif maqrun mooy loo xam ne ñaari araf ya mujj ñoom ñooy nekk xarfu illa, comme lu mel ne tawa, nga xam ne to gi xarfu saxiix la, mais waaw gi xarfu illa la, alif gi te xarfu illa la. Loolu tax ñu tudde ko maqrun, mooy ñoom ñaari araf yi nga xam ne xarfu illa lañ dañoo jege. Maqrun nga xam ne xarfu njëkk wa rek moom moo ca nekk saxiix, kon loolu moo tax itam ñu tudde ko maqrun. Naaqis, li tax ñu tudde ko naaqis, moom itam dañuy dagg ci xaraf yi, dañ ci dagg. Masalan boo ci jokkoon taa uta anis comme rama, boo ci yokkoon taa uta anis mooy ramat, dagg nga alif ga. Kon loolu moo tax ñu tudde ko naaqis, mooy dañ cee naq sa dara, dañ cee wàññi dara. Waaye nag na nga bàyyi xel ne boo ci doon def taawul mutaharrika nag, su boobaa day ñëw, ndax boo ramaytu lay nekk, ramaytu ngay wax, ndax boo day ñëwaat, alif ga day ñëwaat, ñu walbati ko mu nekk yaa, ndax yaa la, yaay la, ndax ci li nga xam ne yaay li sax boo demee ci mudaari, moo tax loolu i'raab ba koy gën a soxla woo. Boo demee ci mudaari da nga xam ne mu'tal bil yaa la, rama yarmi nga xam ne yaa la. Kon su boobaa boo koy indi itam taawul mutaharrika ramaytu ngay wax. Kon yooyu mooy yi nga xamante ni bii sarfu da koy soxla woo, muy juróomi anam yooyu nga xam ne mooy ci wàllu mootal. Nga xam ne tey boo demoon ci jëmmi arab moom daanaka ci lim ci soxla rek mooy ndax lii dañ ko i'rab i'rabu saxiix wala lii dañ ko i'rab i'rab mootal. Kooku moom bu doon ci i'rab du am jafe-jafe, ndax su boobaa moom daanaka naaqis rek ngay jël i'rab i'rab mootal, ndax su boobaa naaqis moom day jàpp ne bépp araf mujj rek xarfu illa ba rek, loolu naa lépp loo xam ne xarfu illa moo ci mujj rek naaqis la koy jàppe. Nga xam ne lafif mafruq ak lafif maqrun dañuy dugg ci naaqis. Su ko defee muy def misaal ak ajwaf, ñooñu dañ leen i'rab i'rabu saxiix, ndax bu dee misaal boo nee waada yaidu ngay wax, kasaalika bu dee ajwaf boo nee qaala yaqulu ngay wax, mooy marfuun bi damma. Nga xam ne kon ñoom dañuy jàpp ne dañ leen i'rab i'rabu saxiix. Kon loolu bu dee ci wàllu naxwu la jëm, waaye bu dee ci wàllu sarf moom juróom yooyu yëpp da nga leen di soxlawoo, ngir ne tey soo demoon ci wàllu sarf ba cay yëkk ba cay, ndax tey su fekkoon lu mel ne ki wasafa ci sarfu nga yóbbu ko mudaari, doo waxat yow sifu de, mais yasifu ngay wax, dagg waaw saakin nga. Loolu xëy na buñ demee ba ca kanam a kanam ngir leeral yu mel noonu, loolu itam danañ ko leeral. Waaye dañ la doon wax rek diggante foofu it nga farq ca lan la ci naxu soxla ak lan la ci sarfu soxla. Nga xam ne sarfu kon foofu ñoom ñëpp la leen soxla, ndax buy tasrif soppiku ya cay am ak xasaf yaak ya cay am, yooyu ci sarfu la aju, mais ajuwul ci naxu. Naxu moom xaalatul i'rab mooy xarfu sax, xarful axiir lay xool ba xam ndax dañ koo fatxa wala dañ koo damma wala dañ koo kasra wala dañ ko sukun. Kooku loolu mooy yitteem. Kon loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ doon indi tey pour taqdim lu jëm ci wàllu duruus yi nga xamante ni bi moom lañ bëgg a amal ci jataay bi mu jëm ci wàllu sarfu. Kon ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen siyaar, di leen jégglu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.